Oustaz Modou Fall, yaa ko wax, yaa ne yow saa boo bëggee yëngal réseaux sociaux bi danga koy yëngal. Kon yow saa yoo bëggee ñu saaga sa ndey rek da nga yëngal réseaux sociaux bi. Oustaz Modou Fall, saa boo bëggee ñu saaga sa ndey da ngay yëngal réseaux sociaux bi, te loolu war naa mën a ñàkk, papa, du yoon. Oustaz Modou Fall, yow da nga bëgg di dox ci xolu sénégalais yi, di ci jël kaani, di ci jël poobar, di ci jël laaj, di ko ci def, parce que yow loolu moo lay dundal, loolu moo la neex. Parce que pour yow, dans ta tête, yow yaa téye réseaux sociaux bi. Boo bëggee mu dox mu dox, boo bëggee mu tàkk mu tàkk, boo bëggee mu sedd mu sedd. Kon yow da nga bëgg chaque jour ñuy saaga sa ndey, di xas sa ndey, di la wax lu nekk. Yow loolu nga bëgg. Waaye Oustaz Modou Fall, est-ce que yow yaa ngi ñuy sóoraale, ñun ñi nga xamante ne dañ laa bëgg te Yàlla rek a tax? Yaa ngi ñuy sóoraale? Déedéet, sóoraale woo ñu, lijjanti woo ñu, faale woo ñu, parce que yow nee nga carrément nit ñi bëggatuñu. Ah kay, nit ñee ngi bëgg. Nee nga carrément nit ñi bëgguñu parce que ay hypocrite lañ, ay naafeq lañ. Wallaahi nit ñee ngi bëgg ba tey. Man de ku la bëgg laa, ñu bokk nag suñu banlieue, ma xam la bu baax, ah, xam bi nga nekkee di jàng ak yépp, di def lu baax. Waaye yow Oustaz Modou Fall, man fii laay toog ci TikTok bi daan la défendre. Man maa nekkoon ki la doon woo téléphone na la maa nekk fii France di la défendre. Su ma déggee ay nit di la wax kàddu ñaaw, ma génn défendre la, man mii la. Waaye Oustaz Modou Fall, yow gëmal li nga gëm, ñun ñu gëm lu ñu gëm. Papa, gëmal li nga gëm, ñu gëm lu ñu gëm. Ñun dañoo gëm ne projet am na, ñun dañoo gëm ne changement am na. Wërsëg nag Yàllaa koy joxe, même bu ñu yorul dërëm. Am na si ñoo xam ne yoruñu dërëm parce que Yàllaa leen ko xañ. Du dëgg? Xam nga yow bi ngay door a nekk commencement, da nga nekkoon yëmbal, ah, doon jaay, doon def li nga bëgg, nga jóge fa dem Italie, ah, di liggéey, di daan sa doole. Kon nga xam ne wërsëg Yàllaa koy joxe. Tey nag Yàlla mooy xañ doomu aadama, suba mu jox keneen. Du dëgg? Waaye ñi nga xamante ne topp nañ projet bi te yoruñu dërëm ci seen compte bancaire yi, mais loolu sant Yàlla la. Qui est l'essentiel, gëm nañ seen dëkk. Qui est l'essentiel, gëm nañ ne changement dina am. Qui est l'essentiel, gëm nañ projet bi. Qui est l'essentiel, gëm nañ Ousmane Sonko, gëm nañ Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te Oustaz Modou Fall, yow dangaa jàng alxuraan, nekk jullit àqan, xam nga lu ci ngëm-ngëmu doomu aadama, n'est-ce pas? Xam nga yow xam nga ko. Donc nag bàyyi nit ki ak gëm-gëmam. D'accord nañ bëggoo Ousmane Sonko, wax nga ko, waxati ko, d'accord nañ. D'accord nañ bëggoo Bassirou Diomaye Faye, d'accord nañ. Àndoo ak ñoom, d'accord nañ. Kon boo keccet leen ci, bul wax ci ñoom, ndax boo waxee ci ñoom yaa ngi leen di tooñ. Te yow nee nga jullit nga, waroo tooñ. Waaye léegi naka ngay nekkee yow jullit ba pare, Oustaz Modou Fall, nga bëgg a tooñ sa nawle, nga bëgg a yàq xolu sénégalais yi? Du yoon. Kon ana sa jullite bi ngay woote? Ana sa ngëm Yàlla bi ngay woote? Nga toog di wax nit ñi lan la Yàlla wax ak lan la yonent bi wax. Tey nga toog bëgg a jël ngëm-ngëmu sénégalais yi, ne leen seen ngëm-ngëm ca xaj. Yow li nga gëm mooy Macky Sall mi lay may alal ci alal ji nga xamante ne alalu askanu Sénégal la. Tegoo ko fen, tegoo ko fen, ndax alal ji la Macky Sall mës a jox yépp ju génnewul ci poosam, alalu askanu Sénégal la la yëkkati mës a jox. Marème Faye Sall alalu askanu Sénégal la yëkkati daal la jox. Donc nag ñun suñu ngëm-ngëm mënoo koo dindi jamais. Li ñuy gëm président Ousmane Sonko, ku Yàlla bind ci kaw suuf, ngay sëriñ, ngay imam, ngay ustaas, ngay mënta lu mu mënti doon, munoo fexe ba ñun suñu ngëm mu deñ. Même bu ñu nekk wala kaana, ñun tey la ñu gën a bëgg Ousmane Sonko. Tey bu woote woon cagnotte léegi, centaine de millions yi lay gën. Te pourtant dañoo wala kaana de, yoruñu de. Waaye no Ousmane Sonko woote, nga xool léegi ñu génn la alal ju dul jeex. Kon wala kaana nañ, mais wala kaana yi bëgg seen réew, wala kaana yi nga xamante ne kenn du jël alalu askan di leen jox. Kon gàcce nga laa maa ñun wala kaana yi, ñun ñi nga xamante yoruñu dërëm suñuy compte bancaire, amuñu dara, waaye nag am nañ lu ñu suturoo, ñu ngi sant Yàlla. Ah, Li béy doon dundee ba sax yi sikkim, ah, da ciy continuer rek di dem. Donc nag Oustaz Modou Fall, yow da ngay bëgg di yee fitna, loolu moo la neex, ndax yow wax nga ko, yaa tee gem bi, yaa tee réseau bi. Boo bëggee tàngal xolu nit ñi, tàngal ko. Waaye xamal ne sax yee tàngale xolu nit ñi, nit ñee ngi saaga sa ndey. Ana sa ndey ji nga xamante ne nee nga danga koo bëgg? Ana sa ndey ji nga xamante ne nee nga yow danga koo respecté? Boo respecté woon sa ndey, kon doo toog fi di wax loo xamante dañuy tàngal, dañuy saaga sa ndey. Jaru ko, jaru ko. Lan nga bëgg? Sénégalais yi dem taal sa kër? Lan nga bëgg? Sénégalais yi dogaale la, dóor la ba nga naan xeraw xewar xewar. Loolu nga bëgg? Ah, bu nekkee loolu nga bëgg moom, ah, moytul nag, moytul de. Sénégalais yi dañoo pare jamono ji de, ndax ku leen nar a yàqal seen projet bii, seen bakkan lañ leen di jaay. Donc nag bul andi fitna, fitna baaxul. Ki nga xamante ne nee na daa jàng alxuraan day moytu fitna. Xam ngeen li Yàlla wax ak li Yàlla tere. Waaye est-ce que xam nga ne tey la ustaas yi gën a saay-saay, tey la ustaas yi bari gën a bon? Du ñëpp nag. Tey ngeen gën a mën a wax lu ñaaw. Xoolal Oustaz Modou Fall, yow rek, ah, ak sa yeneen morom yéen a fi nekk di tàngal xolu sénégalais yi. Mais xoolal sa yeneen morom ustaas yi, doo leen dégg mukk ci dara lu ñàkk fayda. Jamais, jamais nga dégg leen ci dara ñàkk fayda. Pourquoi yow na nga bëgg di tàngal xolu sénégalais yi? Lan la? Luy sa problème? Sénégalais dañ laa def dara, baal ñu àq, ñu ngi lay jéggalu bopp. Ah, waaye suñu Ousmane Sonko bi moo dee suñu xol. Tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a fonk, tey lañ gën a nekk suñu sëriñ. Ñun ñooy taalibe Ousmane Sonko, ñun jaamu Yàlla yi nga xamante yoruñu dara, ay baadoola lañ. Waaye tey lañ gën a bëgg Sonko mu sell mi, tey lañ gën a bëgg Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell mi. Di wax sénégalais yi ne leen bu leen déglu Moussa Oustaz Modou Fall. Xam nga lu tax? Day bëgg di jaxase seen xel yi, day bëgg di leen naqaral. Bu leen ko déglu. Yéen nañ focaliser wu ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye avec ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko. Nañ leen focaliser wu ci ñoom, ñu bàyyi Oustaz Modou Fall ak ay déliram. Buñ ko tontuwul, buñ ko faalewul, xanaa nag dina tëj làmmiñam. Oustaz Modou Fall, moytu sa bopp, seytaan dafa bari doole. Man nag dama laa fonk, dama laa bëgg lool sama biir xol bi, mosuma nangu am lu la naqari. Waaw, koo jotal génn naa wax ca, waaye nag dama bëgg nag, ah, nga nekk nit rek. Àddina dafa gàtt de, àddina dafa gàtt, àddina dafa tëradi. Loo mën wax max wax wax wax, am nañu la ko dàq. Loo am fit am fit, am nañu la ëpp fit. Donc fais attention à toi, xoolal li ngay wax, ndax di nit a ngi toog sa wet ga di la xaar nga génn, mu def la lu metti, wara mu wax la lu ñaaw, wara mu def la loo xamante ne mar day taali. Boobaa kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Te àddina dafa doy waar. Te man yéenewu ma la dara lu dul jàmm ak salaam. Ngir Yàlla, jox ñu cër ñun askanu Sénégal. Ñun ñoo tànn Ousmane Sonko, ñun ñoo tànn Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo leen def ci palais ba. Ñun ñi nga xamante ne ñun amuñu dërëm si suñu compte bancaire yi, waaye ñun ñoo leen tànn teg leen ci palais ba. Yow jëloo sa carte voté leen, waaye ñun ñu jël suñu carte voté leen, dag ñoo war a jox cër. Loolay dëgg.
Oustaz, nañ suñ jàmm. Yow, Yàlla nu Yàlla àtteet yow. Yow kenn xamul foo ñu toppee. Ma jël sama wàll, doomaraamu xaram bi nga doon cim. Modou Fall, Modou Fall, man de tëddoon naa, ndax Modou Fall, man dama waxoon yow say wax du ma si waxati, ndax Modou Fall amoo jom, amoo fulla, amoo fayda, ñàkk nga jom, ñàkk nga fayda. Modou Fall, sa ndey ji ñuy jël di ko tudd, di damm sa ndey, di tudd sa ndey guddeeg bëccëg, subaat ngoon. Modou Fall, mënoo fexe ba am les couilles, nekk góor, yor say xuur, dammal, ah, am tuuti dignité, bàyyi sa morom yi ngay ay sa morom yi ngay mar seen taat. Modou Fall, yaa ñàkk jom. Modou Fall, suñu digganteeg ñun at Sonko lu sa yoon? Modou Fall, suñu digganteeg sa projet lu suñu projet lu sa yoon? Modou Fall, projet bi bokkoo si, voté loo, voté woo, defoo dara, topp nga Macky Sall di mar tuunam, di mar tuunam, di mar tuunam ba mu dem. Bu la mettee, comme ni ñu waxoon, taal nañ taal suñu gaz maam toog si. Yow bu la mettee, taalal sa gazu ndey nga toog si, ànd ak Macky Sall te dem. Modou Sall, Modou Fall, merde à la fin. Modou Fall, yow xamoo sa bopp. Yow at borom suppame boobu, borom toolu suppame boobu nekk Tivaouane, di ngeen dee, parce que xam lu tax seen xol moo bon. Di ngeen def ay fëdu, di leen togg fëdu fëdu, di leen mijoter, di leen mijoter ba ngeen xëy dee.
Gis nga projet bi, ñu ne projet bi ba 2050, incha Allah rabbi. Sonko mi ngeen di bañ a teg bët, bi ngeen di bañ a dégg, ñu ne moom ba ila fii repose, ici repose. Modou Fall, ñàkk nga jom. Modou Fall, à la fin merde. Modou Fall, yow lan la? Moo mel ni say nawle, wante yow sax amoon nawle, da nga ñàkk jom. Yow ja, yow xamoo xaala Yàlla xiin. Yow kuy xaste, kuy gaarawaale, sa vidéo lay teg. Sëy bu tas yowa, kër gu yëngatu yowa. Ah, yor jikko jigéen, mun dàgg sante, mun gaaruwaale, di jaay dang làmmiñ. Wante loo dang làmmiñ rek di ñu fi fekk ñun ñii, ndax kon danga reew te ñu yow a maase. Ah, na si dal fu mu yem neex, comme ñaaw na ba pare naroo mel ni say morom. Taatam mu di la jox xaalisu askan bi. Yéen en fait da ngeen ñàkk ci suñu deret, da ngeen ñàkk yërmande. Riba rek ngeen lekk, yow ak ñenn si ustaas yi fa daan dem, ak ñenn si sëriñ si daan jox suñu enveloppe, jël suñu xaalis. Hôpital yi, école yi, nit ñi lekkuñu, naanuñu. Ah, ñi leen di jox suñu xaalis ngeen koy lekk, lekk riba, di tiitaroo ay mbasin, ay oto, ay kër yu rafet, te gat lépp riba la. Daf ñuy jéem a jaxase, mënu ko, tuuti na si, ndax doomaram bu tekkiwul dara la. Man maa ko wax, sama wax la. Vidéo bi fexe leen mu jot si. Nee na ñun amuñu fukki dërëm. Yaa mun a duul. Ñun 5 heures du matin lañ yeewu, teel a xëy, guddee tëdd. Yow 5 heures du matin balaa ñuy tëdd, dugg suñu biir kër yi 22 heures, teel a tëdd. Ñu nekk ñu ci Europe bi rek de, mu metti rek ñu daw dem di mar suñu taatu benn morom, rawatina ndax si góor. Sa moroomu góor yëpp ñu ngi jël seen kuy def seen biir caleçon di liggéey, dut luñ teral seen njaboot. Yow na, yow xam ne nga fi nekkee mar taat. Da ngeen bon, da ngeen soxor, da ngeen iñaan, wante di ngeen dee. De kër kulunaa yi mag yi nga dem TFM, sa kër nekk fa di xas nit ñi. Ah, lu leen neex wax, télé boo xam ni lu leen neex def, lu leen neex wax, te kenn du leen wax dara. Day jeex, loo leen wax ñu delloo leen ko. Ñaaw na ba pare te day gën a ñaaw. Amuñu lu.
Yéen a ngi bëgg Ousmane Sonko ba léegi, yéen patriotes yi? Est-ce que yéen a ngi bëgg Ousmane Sonko ba léegi? Continuer leen ko gën di bëgg, continuer leen di gën di ko jàpp, continuer leen di gën di focaliser wu ci moom, continuer leen yéen Sénégalais yi di gën di ànd ak seen ngëm-ngëm. Gis nga, nit boo ànd ak seen ngëm-ngëm, bul nangul kenn ku ko dindi. Amul kilifa diine, amul kilifa aada, amul kilifa cosaan, amul ustaas, amul ku mu mënti doon ci kaw suuf ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Yow mii di doomu sénégalais, nga ne man de dama jël sama temps yépp bàyyi ko, jël sama temps focalisé wu ci l'avenir du Sénégal avec président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye. Bul mës a découragé. Lu dogul lu nekk dina dikk. Gis nga ngëm-ngëm, bul nangu kenn ku jël benn gàkk-gàkk di ko def ci sa ngëm-ngëm. Bañal. Tey boo ne yow taalibe Sëriñ Bamba nga, gëmal ne man taalibe Sëriñ Bamba laa. Boo ne man taalibe Alaaji Malick Si laa, gëmal ne man taalibe Alaaji Malick Si laa. Man taalibe Cheikh Ibrahima Niass laa, gëm ko. Taalibe Baye Niass, gëm ko. Taalibe Baye Laay, gëm ko. Dama ne bu kenn dindi seen ngëm-ngëm, muy Oustaz Modou Fall, muy ku mu mënti doon ci àddina. Gis nga président Ousmane Sonko mi, bañ bañ bëgg te xoolal day yàgg rek, mais Oustaz Modou Fall bi mooy nekk kuy jéggalu. Day yàgg rek, wallahi azim, day yàgg rek, mais mooy nekk kuy tuub jéggalu, mooy nekk kuy changer version. Maa leen ko wax, day yàgg rek. Fii ba 20 ans, fii ba 30 ans, ah, fii ba 5 ans, fii ba 10 ans, Oustaz Modou Fall dina mës a rëccu lépp lu mu mës a wax bu soobee Yàlla. Waaye li ma bëgg rek yéen Sénégalais yi mooy bu kenn dindi seen gëm-gëm. Projet bi, ku Yàlla bind ci kaw suuf, bu soobee Yàlla ak yonent bi, mënul fexe ba ñun suñu gëm-gëm ci projet bi mu dañ. Gis naa ne nag ñëpp a ngi taf Modou Fall, jaru ko, da ngeen koy may li mu bëgg. Jarul may Modou Fall li ñu bëgg, lii la bëgg ngeen wax ci moom, parce que moom xamal na leen ne su ma bëggee yëngal dama yëngal.
Su ma bëggee ngeen saaga sama ndey ji, damay nangu ngeen saaga ndeyam. Waa léegi nag, bu leen ko may loolu, bu leen ko taf di wax ci moom, parce que loolu la bëgg. Day bëgg nag buzz bi gën a jóg nag, parce que xam na ne moom nitu bruit la, bu jógee day def bruit. Donc nag yéen citoyen sénégalais yi, yéen patriotes yi, bu leen taf Modou Fall di ko mayaat doole, baleen loolu.
Bàyyi leen bu ngeen bëggee bës di tudd Sonko ak Jomaay, may ñu jàmm. Sonko ak Jomaay soxlawuñu nga ànd ak ñoom, àndoo ak ñoom te terewul Yàlla fal na leen. Waaw, léegi où est le problème? Waaye tout ça merde waaye oustaz.
Temps bi yépp ci ñoom. Taloo sa njaboot. Sonko, Jomaay, projet bi, ban projet? Projet bi, waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn. Affaire bi il faut réew mi léegi. Foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëm, fukki dërëmu Mali yoru ko.
Waaw, salaam gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Oustaz Modou Fall, amoo jom de, barke yonent bi. Perte nga sa temps si Europe bi ba sonn, mënoo tekki. Lu nekk jaay nga ko, jaay nga fi slip, jaay nga fi caleçon, jàllool nga ñibbi Sénégal, nekk ci télé war a wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga la nga amu ci ginnaaw politiciens yi, la nga amu ci ginnaaw Marème Faye Sall. Fàttewuñu suukar koor bi mu la fi joxoon, j'espère que jabatoo ba léegi. Tey yaa ne ñu ngi perdre suñu temps di topp ci ginnaaw Sonko ak Diomaye, ñu ngi perdre suñu temps pour suñu dëkk, mais yow yaa ngi perdre sa temps pour sa biir ak sa ñaari jabar. Yow da ngay martaat pour mu dundal sa ñaari soxna. Dëgg la wala du dëgg? Yaa ngi ci ginnaaw Aziz Ndiaye, fu mu dugg nga dugg fa, fu mu génn nga génn fa. Yow da nga ridicule, tu es ridicule, mais yow tu ne sais pas. Tu n'as de leçon à donner à qui que ce soit. Da ngaa war a toog yem, parce que yow li ngay dundee yëpp ci liggéey nga ko yaakaar. Sa kër gu bees gii nga am Tivaouane, Aziz Ndiaye moo la jëndal terrain bi. Dëgg loolu dëgg? Après yëkkati 10 millions jox la, yëkkati yëkkati jox la, yëkkati jox la ba nga am kër. Patriote yi nga nekk di sànni xeer, ku ci nekk yaa yor sa kër, yaa ngi xool noo amee kër ëllëg, mais yow lépp loo mës a am dañ la ko defal. Tamit duggoo ci loolu ba léegi, li ma Marème Faye Sall defal, li ma soxlay président defal rek ci nga def, dañ lay defal ba léegi. Magum jëm nga, boo bëggee tedd, bëgg dund gu bakk ne da ngay toj sa xuur yi, yaa ngi dégg, dem liggéey, bàyyi li ngay wax dañu xas naan ñàkk sa fayda. Ban projet? Projet bi, le projet en marche. Ñi fi sàccoon ñëpp ñu ngi leen di jàpp, di leen traqué, ñu ngi ci teg suñu bët. Yow yaa toog fi nga toog naan projet amut, mais ñun xam nañ ne projet am na. Ñi ñu ko seqal xam nañ ne projet am na. Yow bu ñu demee bay fekk ay coffre 100 millions, ça va, yow da ngaa yeb nit ñi sax, luñ la bëgg a wax xeeb ko. Waaw, manque de respect nag nga wax ak ñun, moo tax ñu wax ak yow manque de respect. Ñun bu ñu neexee ñu topp ci ginnaaw Sonko, topp ci ginnaaw Diomaye pour suñu réew. Ñun toppewuñ Sonko fukki dërëm. Yow koo topp rek da nga ko topp ngir sa intérêt personnel, da nga koy topp ngir loo dundalee say soxna. Dund gu bakkan nag boo ko bëggee da ngay toj sa taat liggéey pour mun ci génn.
Jomaay dañuy tàqali ko. Ma barkeelu ci booy Modou Fall. Nee na xol bi daa bon de. Luy sa yoon ci projet? Yow a wëndëng nga wu doon taxawaalu rek. Ñun ku Sonko gën sa baay nag, wax dëgg Yàlla, waruñoo taxaw fii di bett bettalantoog yow. Comme martaat mooy sa métier, moo la teg ci télévision bi nga nekk. Saa soo waxee ba jàll, xam-xam du am. Sama noon bi ki ma bañ, wutal nga sa bopp noon yoo abul. Noon yi nga yaakaar ne Modou Fall da nga koo am, amoo ko, yaay sa noonu bopp. Sama noon yi, ñi ma bañ, ñi ma nangam, te yow fekk ndeysaan kenn lijjantiwu la. Boo ne ñiy wax projet bi yëpp fukki dërëm nekkul seen poos, Modou Fall da ngay fen. Yow kay la li laa nekk sa poos nekkatul sa poos. Moo tax nga jël léegi sa émission boobu, au lieu que nga di ci xaale Rasulaay nit ñi, au lieu que loolu nekkul ci sa bopp quoi, parce que amoo xam-xam bi. Franchement nag, bu ñu waxantee dëgg, xam-xam bi moom amoo ko. Voilà, tëñëx nga miir bu bëri pont. Jàppal ne bu dee la la naqari ci patriote yi lay jógee, sa gat dina gën a lakk. Modou Fall mi tekkiwul gat, benn wëndëng la rek ci oustaz yi nu jëndoon markatu taat yi ci la bokk. Kon waxu Modou Fall nan la leen dina xare? Da ngay gis koo xam ne kenn lijjanti ko ndeysaan, fu mu toll di amal boppam importance. Bis bu seen baay fasee seen yaay rek, incha Allah, bu keroogee ca ngoon mën ngeen a gëm ni Sonko.
Di wax lu ko saf, di def lu ko neex, di won nit ñi ne leen xoolal, man faalewu ma leen, faalewu ma seen président, faalewu ma seen premier ministre. Parce que nag li muy def nii mooy day provoquer sénégalais yi. Moo tax ma naan sama mbokkum patriote yi, jarul ngeen ni laay fal Modou Fall, ndax moom bu leen bëggee métital xam na fi muy jaar pour métital leen. Nit nag Bu xamee fi mu jaar pour métital la, yow mii di nit, yaa koy bana bañ a won ne ko yow mii li ngay def yëngal na ma. Yaa koy bañ a won. Bu ko won ne ko mukk li ngay def ni métti na ma, bu ko ko won. Li mu bëgg mooy ngeen koy taf di saaga ndeyam guddi ak bëccëg, di sulli ay démmam. Moom loolu la bëgg, parce que loolu moo ko neex, parce que loolu dérangé wu ko. Waaw, dérangé wu ko, lijjantiwul loolu. Donc nag comme que Modou Fall moom loolu la bëgg, day bëgg di dox ci kaw xelu sénégalais yi. Léegi yéen sénégalais yi, yéen yéenay bañ a andi seen bopp ay problème. Bu leen ko taf di ko saaga, bu leen ko taf di ko may doole. Amul sens, amul benn sens, amul benn sens. Li koy dóor mu ngi ci kanamam, li koy dóor ëllëg mu ngi ci kanamam, te moom xam na ko, Yàlla xam na ko. Du dëgg? Waa léegi nag bàyyi leen ko moom mu wax lu ko neex, bàyyi leen ko mu wax moom lu ko saf. Mais yéen sama mbokkum patriote, le fait que yaa ngi taf, yéen a ngi taf Modou Fall rek, xoola yéen a ngi koy gën a may li mu bëgg, muy gën di tàngal seen xol. Donc bu leen ko tafati, bu leen ko laay fal, bu leen ko laay fal, jël seen temps di ko laay fal, amul sens. Bu nekkee ku gën a wax ci Ousmane Sonko ñu laay fala, du sotti. Defal sa vidéo, nga wax sa li nga bëgg a wax sa vidéo, mu jeex, nga nekk ci beneen monde. Kii l'essentiel, yow sa ngëm-ngëm bul nangu kenn koo dindi. Focalisé wu dangaa jàpp Ousmane Sonko, gën a la ko jàpp, gën a la jàpp Ousmane Sonko. Bul lijjanti ma Samba, bul lijjanti ma dem, parce que ñoom lu leen neex mooy divertir. Loolu daf leen neex, dox ci askanu xelu askanu Sénégal gi. Du dëgg? Waaye Modou Fall xam na ne carrément que warta mën a yëngal sénégalais yi ba sénégalais yi di mer ba di ko daggal ay saagay ndey. Du yoon. Waruñoo am comme genre Modou Fall ak ñeneen ak ñeneen nga xamante ne dañuy fooye suñuy xol. Ñun ñoo war a bañ loolu, ñun patriotes yi. Ñun ñoo war a bañ kuy fooye suñu xol bi. Nañ ko bañ. Ku génn wax rek ñu dal sa kaw. Déedéet, ku génn wax, buñ la faale, buñ la seetaanul, buñ la dégluwul. Mais attends, est-ce que sa wax dina saf? Sa wax du saf. Donc nañ focaliser wu loolu ci loolu rek, ñun patriotes yi, ñu xool ba xam ñii, ah, ñoo ñu gën a muus wala ñun ñoo leen gën a muus. Waaye fu mu toll nii, bu nekkee ñoom bu ñu waxee, ñun patriotes yëpp ñu génn dal seen kaw, ah, bu yàggee na ñoo ñu gën a muus, te waruñoo gën a muus nag, wax dëgg Yàlla, ndax dañoo am président bu muus, am premier ministre bu muus boo xamante ne daf leen a dóor te ay loxoom laalu leen. Xanaa kon ñun ñoo leen man.